Tey jile daanaka yëglekaay yëpp ci lenn la ñu xëyee, li xew Assemblée nationale démb, Cheikh, n'est-ce pas? Ñu tàmbali ak L'Observateur.
Ñu door ko ak L'Observateur. L'Observateur ak élection présidentielle yi nga xam ne dañu ko rek daal di toxal, lu ñeel itam adoption bu proposition bu loi constitutionnelle c'est passé la rek daal di addu, maanaam lu ni mel mujj naa jàll fa nga xam ne moom moo di ca pencum ndawi réew mu ñu dàq ko ba 15 ci weeru décembre bi nga xam ne rek moom la ñu dëkkmal. Bëri na ci ay poñ yoo xamante ni L'Observateur dikkaat na ci, waaye benn par benn itam daañ ci rek addu. Bokk na ci Youssou Ndour wi nga xam ne itam mi ngi ñaawlu bu baax a baax doxalin wi nga xam ne moom la gis fii ci réew bu Sénégal, lu soxal itam suñu wàllu démocratie. Bokk na ci loo xamante ni daal na ci addu wàllu démocratie ba tey ñu gis ne dañu ko salfaañe, ndax itam licence bi nga xam ne moom la ñu foqatee ci Walfadjri tax na itam ki nga xam ne moom moo di PDG bi, moom maître Cheikh Niass, mi ngi ñaawlu baax a baax lu ni mel. Mi ngi ci xët bu njëkk bu li nga xam ne moom moo di L'Observateur. L'Observateur ak wàllu tàggat yaram, football écarté et rétrogradé à la réserve par le club phocéen, Pape Gueye, OM, les raisons d'un clash. Lu ni mel mënees ko lire ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. Ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéenekaay bu addu ba tey ci lu soxal wàllu politique fii ci réew bu Sénégal.
Muy Enquête, Cheikh.
Un report au forceps la rek daal di dippee lu ni mel, muy la xewoon ca pencum ndawi réew ma, taxawaay wi nga xam ne itam ñi yëngu ci wàllu politique daal nañ koy am, manifestation ñi nga xam ne ànduñu benn yoon ci lu soxal wàllu report ay élection fii ci réew bu Sénégal. Des violences et des heurts à Dakar et dans les régions. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 4 bu Enquête. Ginnaaw Enquête, beneen ab yéenekaay.
Jàll ci Le Quotidien.
Le Quotidien ak itam Assemblée nationale, la fay xew-xew démb dikkaat nañu ci bu baax a baax, waaye itam jàppal ne bëri na ci ñoo xamante ni itam ñu ngi yëngu ci wàllu politique bi, àdd nañ ci lu toll ci 10 waxtu yoo xamante ni daal nañ koy waxtaan, xëccoo itam ci li nga xam ne moom moo di seen ak biir. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di way takk der yi mujjoo ñoo dugg foofee nga xam ne fa la député yi di nase. Lu ni mel itam bokk na ci loo xamante ni ñoom ci seen bopp ñu ngi koy ñaawlu.
Le Soleil.
Le Soleil dikkaat ba tey ci présidentielle yi nga xam ne itam jot nañu ko dàq, yenn ci ay candidats itam ne mbir moomee nag duñu ko bàyyi mu sedd benn yoon, daañu itam clamé mbir mi ba rek luñ ci am jël. Moom Rose Wardini, xam nga ne bokkoon na ci ñi samp seen nënd ci élection présidentielle atum 2024, mbirum nationalité tax itam ñu daal di ko yóbbu ca kaso, waaye jàppal ne jot nañu ko déféré, moom mi ñu doon addu ci lu soxal double nationalité.
Libération.
Libération nee na PDS ak itam Benno Bokk Yaakaar, ñoom ñooñee nag ñoo daal di supprimer li nga xam ne moom moo di élection présidentielle yi nga xam ne namoon nañu ko amal ci 25 ci weeru février wi nga xam ne itam moom la ñu nekk. Diomaye, Malick Gakou, docteur Cheikh Tidiane Dièye, Mame Boye Diao mi nar a nekk suñu gan, ñoom ñooñee nag nee nañu daañu dem ca Conseil constitutionnel ngir rek daal di kalaame mbir mi. Guy Marius Sagna, gis nañu taxawaayam ni ki démb fa nga xam ne moom moo di ci Assemblée nationale. La mu addu bokk ne c'est un mensonge d'État dans le dos des populations. Lu ni mel ak war la moom loolee la rek daal di jàpp yeneen i ponk yoo xamante ni mu mel nag Libération dikkaat na ci ñaareelu pàcc yu ñu dikkaat gën koo faram-fàccee ginnaaw Libération.
Tribune.
Tribune dikkaat ba tey ak itam lañu imposé fa nga xam ne moom moo di ca Assemblée nationale. Mu mel nii sax nag ku foqati mbir mu ni mel muy ñi nga xam ne ñoom ñoo féete ci mouvance présidentielle ak itam fa nga li nga xam ne moom moo di PDS. Moom Bougane Gueye Dany àdduna ci, nee na nag bu 2 fan ci weeru avril jotee, maanaam app njiit mu réew mi jeex na takk ci loole itam lépp lu mu def ci réew mi tegu ko ci yoon. Ay kàddu la yoo xamante ni moom Bougane moom moo ko daal di yëkkati.
La xew démb assemblée ca Walf.
Walf itam jàpp na ne nag dañoo trahir ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan wi. Dikkaat nañu bu baax a baax ci seen signal wi nga xam ne jot nañu ko nangu wala bokk licence bi.
Les Échos.
Les Échos dikkaat ba tey ci présidentielle atum 2024, toxal nañu ko 15 ci weeru décembre bi nga xam ne moom la ñu dëgmal.
Ñu jàll ci Bés bi Le Jour.
Bés bi Le Jour dikkaat ba tey ci li nga xam ne moom moo di la ñu adopté ci Assemblée nationale, taxawaay wi nga xam ne itam daal nañ koy am ñenn ci ay député, lu soxal itam motion de censure ak itam audition bu premier ministre agité par les députés. Lu ni mel benn ponk la boo xamante ni Bés bi Le Jour daal dina koy dëxëñ.
Ci li nga xam ne moom la xaatim.
Ñu xool L'As Quotidien.
L'As Quotidien dikkaat ba tey ak itam député yi, lenn ci loo xamante ni itam daal nañ koy fixé mu ñeel élection présidentielle atum 2024.
Source A.
Source A dikkaat ba tey ak Moundiaye Cissé, ONG 3D bi nga xam ne itam dikkaat na waxtaanee bu baax a baax lu soxal élection yi ñu toxal. La mu xamle moom moo di nag wàllu démocratie fii ci réew bu Sénégal dafa rek daal di randu. Ñaawlu na itam doxalin wi nga xam ne moom président Macky Sall daal dina koy am lu soxal itam élection yooyu nag. Toftal nañu ci lu toll ci 9 weer yoo xamante ni ci lu ñu jëm. Page 3, 4, 5, 7 jàpp 8 bu Source A moom moo rek daal di xaatim lu ni mel.
Le Témoin.
Le Témoin dikkaat ba tey ca pencum ndawi réew ma ak itam li nga xam ne moom la ñu dàq mu ñeel élection présidentielle atum 2024. Amadou Ba contresigné le fameux décret. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Témoin. Bougane Gueye Dany, yenn ci ay kaddu yoo xamante ni itam jot na koo yëkkati lu ñeel itam mbirum Walfadjri, mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Témoin, mënees ko lire foofee.
Ñu xool Sud Quotidien.
Sud Quotidien ba tey ca pencum ndaw réew ma ak itam la fa xew démb itam, journée morte yi nga xam ne moom la ñu nemmeeku lu bëri itam daal nay taggatémbe. Ñenn ñu yóbbi woon seen i place jotu ñoo ubbi ndax itam la ñu doon njott mu daal di xew fii ci réew bu Sénégal.
Sport ak
Sport ak tàggat yaram, ñu dikkaat ci bu baax a baax. Futur leader technique des Lions, Amara, successeur idéal de Sadio Mané. Laaj la woo xamante ni suñu ay naataango yu Record ñoom ñoo rek daal di samp lu ni mel. Xam nga ni itam 6 fan ci weeru février wi nga xam ne itam moom la ñu weesu ci atum 2022, waxtu wi tembe ñu ngi doon dund lu neex mu di Coupe d'Afrique des Nations wi nga xam ne jëloon nañu ko. Mu mel ni itam am na 2 at ginnaaw bi. Page 7 bu Record moom moo rek daal di xaatim lu ni mel. Wàllu Ligue 1 itam bokk na ci loo xamante ni waxtaanee ko na ko. Wàllu basketball mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 10 bu li nga xam ne moom moo di Record, mënees ko lire foofee. Ginnaaw Record, ñu des ci tàggat yaram ba tey ak Stade dikkaat ba tey ci Pape Gueye, Matar Sarr, Lamine Camara, Crépin Diatta, Jakobs Elimane.
Stade.
Mu mel ni itam la relève bien en place. Lu ne mel la rek daal di xëy fësal ak ndaw yilee nga xam ne saa su ne dañuy wane seen xarañteef ci li nga xam ne moom moo di terrain bi. Sunu làmb la ñu koy jeexalee.
Ayca.
Sunu làmb ak li nga xam ne moom moo di CLAF 2024, ginnaaw itam journée bu njëkk bi, Caatu Yoof ak itam Garga 2, les deux favoris. Lu ni mel la rek daal di xaatim seen ak nataal itam mi ngi ci li nga xam ne moom moo di sunu làmb, pàcc wu njëkk wi ñeel li nga xam ne moom la yéen kaay yi xëy fësal bés ni ki tey, yem ak ñaareel bi numéro de la semaine ci seen émission Info Matin. Lan lañ fas yéene waxtaane?
Mën nga indi L'Observateur.
Ayca.
Voilà, merci beaucoup Cheikh. Ba ci kanam ñu xoolaat yëglekaay yi li ñu xëyee tey jile, muy benn ponk daanaka ñoom ñëpp, muy Assemblée nationale, li fa xew démb Chérif, mu mujjeel jàll projet de proposition de loi bi tukkee woon ci Parti démocratique sénégalais, ñu toxal élection yi ba 15 décembre. Laaj bi mooy 10 weer yi di ñëw.